Fàttale ñoom ñoo tëgg lamb ji. Yaa ngi fàttale.
Eh, tourné lii nga ñëw.
Ñoom ñoo tëgg lamb ji.
Tourné lii nga ñëw, Jibi. Jibi
Ci bunt bi, ñu dugg ci bunt bi, am na lu fa xew.
Ci bunt bi.
Lu fa xew?
Danoo dugg ci tak, danoo dugg ci
Gars yi déglu waay, gars yi, gars yi.
Am ku dëkk parcelle. Waaw, ku xëcc kii am lu mu ko wax. Ah, lu mu ko wax, kii daal di koy gëdd, ma ne ko noppil buy wax tey lamb ji du lamb wax, mais ñoom ñoo tëgg lamb ji, ni leen mën a demee.
Waaw.
Contre Ama Baldé. Waaw. Yaa ngi dégg, xam nga nit moo daw, nit moo daw yàq lamb ji. Waaw. Ñu dem VAR jox ko victoire. Mais moom lii yëpp ñëpp gis nañu. Lii yëpp
Waaye daanu na buumi sax nee Ma ne moo la daanu.
Quatre appuis ñu leer.
Ba pare ñu duma ko yóbbu ko ardo. Nga gore.
Ñu kenn du
Nga xam ne jarbaat.
Dañ kaa ñuus daan ko. Loo wax ci lii?
Babacar, lamb kenn moo koy def.
Jibi, loo wax?
Babacar, waaw, force Babacar, gis nga ni ma tuutee.
Waaw, da ngaa ndaw.
Mais lu may dugg si lamb damay sonn. Te pourtant ñu wax naan ma damay neexal lamb wala neexal.
Neexal ba mu neex.
Da nga koy neexal.
Damay neexal lamb wala neexal.
Da nga koy neexal.
Lan moo tax su ma dugg di sonn? Ba ni ñu xoolee nañ ko bàyyi, ñun ak ñoo baax ak ñoo yaru, mais lamb.
Luy seen secret?
Lamb yëfi góor la.
Luy seen secret?
Xaaral, lamb yëfi góor la, boo fi duggee da ngay wane njàmbaar. Su ñu demee nag gàmmu wala màggal wala fu ñu laaj tey dañuy tey ñun ku ñu gis lamb si da nga ñu gis. Babacar, Modou Lo champion bu mag la, champion bu mag la, moo tax sax mu tekku lii, mais wóor na Serigne Touba, del xool li des suñu lamb.
Léegi fu ngeen jëm?
Si kaw rek.
Kana, kana, kana?
Xaaral, waaw, xam nga fa lañ jëm.
Kana?
Affaire bi mooy loolu, poto or bi.
Waaw, couronne bi.
Li ñuy teg si bopp.
Waaw.
Modou Lo ba mu dalee takk ngeen ba léegi ñaata at la?
Yàgg na.
Ardo mës na ko faj.
20 ans, déedéet.
Ñaata yoon la ko faj?
Lamb ñëpp a ko wax.
Tey Ñetti yoon defe naa, xaw ma ñaar.
Ñaata yoon la ko faj? Lamb nañ defaraat, maanaam nu mu tudd sax, règlement bi.
Waaw.
Ñu tëggaat ko. Mbëri ay millions yu bëri lañ leen di fay. Ñaari góor yu xeex, stratégie day am, faaw am kuy arrière.
Waaw.
Faaw loolu moom Modou Lo dafa gàtt, Siteu dafa njool. Siteu nekkul cuune bàyyi Modou Lo di dugg si biiram di fa xeex xeexu jaxasoo.
Déggal loolu.
Daa njool far force. Saabu
Madou Diouf Gora ngay bëre fii muy bëre de.
Daw daw ak arrière du benn normalement.
Daal loo waxoon na ma ko de.
Saa bu Modou Lo ñëwee.
Waaw.
Siteu dafa war a arrière deux pas di ko seen. Te Babacar.
Modou eh.
Modou Lo.
Jiili.
Xool bu yàgg Siteu am si moom ak ñun bu ñu yàggee ndax dañ fa bëri ay xarit. Man chaque jour maa ngi doon nekk kër Modou Lo, loolu sax la ko Yàlla fay, mais bu loolu noonu Siteu lu koy duma parce que ba léegi gauche dal.
Mais Djily, Siteu damaa gis mu amoon penalty bu neex ci jàpp bi.
Waaw.
Biñ sëqantee.
Sa waay woon ko.
Voilà, d'accord, léegi xoolal, non, dama nga xool ngemb Modou Lo bi. Xam nga yaa oustaz nu mu ñàkkee karaw noonu la mënee ngemb. Ngemb bu yolam la def bi ko Siteu jàppee lu zone li fii la ñëw.
Daanoo ceeb.
Daa waroon tax ngemb lu baax dëgër, mais duñ mën a wax lu ñaaw, xam nga tax.
Waaw.
Barke Serigne Touba. Papis Diegane, Papis Diegane.
Waaw, Papis.
Ñu kontaan si moom baax, xamal tax.
Lu tax?
Papis ma.
Papis Diegane bu Modou Lo.
Papis bu Modou Lo.
Mais tey
Xaaral, xaaral, xaaral.
Lu xew?
Mais tey Siteu da koo dóor.
Xam nga tax?
Waaw.
Dañu dóor, mais Papis dina nangu dóor boobu, xamal tax.
Waaw.
Biñ toogee ñu ne Papis ak Modou Lo dañoo xuloo.
Waaw.
Su nekkee man jili daaw ma toog di ñaan Yàlla na Papis yow Yàlla ma teg, xamal tax su ñëwuloon ba tey ma jàpp Modou Lo def ko li ma ko def, dañ naan Papis a ko jël, mais moo ngi woon France ba mu ñëwee si Modou Lo.
Mais ñoom nee nañ ba léegi dañ ko jaay. Modou.
Non, ah.
Ñoom nee nañ Modou dañ ko jaay.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, barki Cheikh Ahmadou Bamba, ñun bu ñu naree dem di wuti loo xam ne góor a koy wuti, di rumbandaat wala ñuy waxtaan wala ñuy wut ku ñu neexal, Yàlla bu ñu ko am. Ñun tuuti nañ torop, mais lépp lu ñuy dem suñu ngëm-ngëm ci fula ci fayda lañ ciy dem ba bàyyi Yàlla di ñu may leneen. Mës nga ñëw stade yi daan Siteu sax ma ñëw ko tojuma ko man, wala nga gis Siteu di nduru ku ñuy daan, dañ ciy dem ba bàyyi ñuy daan. Léegi nag Bamba, fi may tëjee Dañoo nekkoon ay xale demay bis yu mag.
mooy. Waaw.
Bis yooyu ji di fecc, Siteu di tëgg, kenn du bàyyi xel, ñuy fecc te ñëwaguñu, ñu ñuy nax di ñu daan. Babacar.
Waaw.
Modou Lo da di mbër kaamil.
Waaw.
Moo tax sax tey mu dékku lii. Mbër kaamil, waxuma la ay argument yi mën de, yi mën de.
Waaw.
Ca ginnaawam da di mbër kaamil, ginnaaw Modou Lo day mbër kaamil la. Moo tax mu demee nii, may maa ngi ñi si des.
Ah.
Ah, yow looy wax nii?
Ku fi des?
Balla Gaye ngay wax.
Loolu menace la.
Xanaa Balla Gaye ngay wax.
Loolu menace la de, loolu menace.
Balla Gaye lay wax ma dul.
Djily, Balla Gaye lay wax.
Jël waay.
Waaye Balla Gaye lay wax ngeen naan
Yow koy wax.
Xam nga kan laay wax?
Waaw.
Waaye kii lu muy wax?
Malick Ngom.
Malick Ngom.
Xaaral.
Koy wax.
Malick Ngom laay wax.
Waaw.
Ne ko bienvenue, félicitation suñu président bu bees bi.
Waaw.
Nekk président CNG.
Waaw, Malick.
Moom Yàlla da ko natt nag dana bëreet rek première sortie mu am liggéey bu rëy.
Waaw.
Reug Reug.
Waaw.
Mook Sa Thiès fii rek lañ jox ndam li.
Waaw.
Ba ñu demee ñibbi ak lu lamb yëpp dañ ne Sa Thiès a daan.
Waaw.
Ama Baldé Modou Lo.
Waaw.
Barki Dembo Ndiaye fii nit a àtte. Dañoo dem faar jox Modou Lo ndam li.
Waaw.
Malick Ngom. Ngom Jaare Xuja Ndiaye.
Waaw.
Suba am nga liggéey bu rëy.
Ah.
Balaa may wax benn adversaire, pot bi laa bëgg Modou Lo ànd ak délégation.
Kon da ngeen di recours.
Du ñu recours, dañ koy jël jox ñu ko. Xam nga moom yaa sax day tere sax, leer na ma ne moo gën a mën sax arbitre yi, parce que gis naa ko si avant ñuy bëre.
Waaw, muy
yor benn portable di jàng di xool arbitre bi di ko tifli. Moo liggéey arbitre ba arbitre bi gisul.
Waa ji.
Parce que ñu dem ba VAR te mënuñoo
Benn question bala ngaa dem. Waaw. Raay bi FM. Ma indil la benn question.
Chef wax na dëgg.
Man maay Malick Dia. Mais dañoo gis ñëpp analyser lamb bi, ñëpp jël combat bi en 100 % Modou Lo moom moo man. Mais est-ce que loolu nekkul source de motivation pour xale bi mu indi équipement bi?
Bien sûr.
Dama xam Siteu, yàgg a nekk ak moom depuis terrain bën bën. Kon xale bi tey xamoon naa ne man dina fi dal jiya.
Benn affaire dafa am ci lu mu laaj nii.
Jili, ba léegi adversaire yi nga doon wax yeggale woo de.
Non, adversaire bi ma doon wax.
Ci sama question.
Adversaire bi ma doon premier adversaire.
Kana?
Mooy sama mbaxana mi.
Kana?
Nañ ma ko indil. Boy Niang.
Boy Niang.
Dafa ànd ak Père de Gaulle.
Waaw.
Ànd ak Cheikh Niang.
Waaw.
Ànd ak ay xaritam yëpp dem ba Parcelle gore ba dee. Solol Modou Lo affaire bi. Modou lu mu mel si làmb 8 mois ñu naan yaa mën, yaa mën, yaa mën. Man gis naa ñoo xam ne tey ay champion la ñu woon ci làmb. Dañoo taxaw ne Siteu 10 % la am si làmb ji. Loolu gis nga li nga laaj sa question foofu laay jaaree tontu ko.
Waaw.
Barki démb bi ñu open pressé ba si ginnaaw suba si. Barki Serigne Touba dañoo nekk janwaar toog man ak moom. Mu jékki-jékki ne ma mbay. Gis nga yoruma dara. Ma ne ko waaw, mu ne ma su ma duggoon Dakar léegi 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 ay millions taxaw sama kanam. Mais ne ma non non. Bis bi moo ma ñor ndax samay nit lu ñu bàyyi lépp yéen ñii. Soxlawuma dara. Barki Serigne Touba dafa métti si moom. Mais moom moo nekk benn jàmbaar boo xam ne moo ngi noonu. Abu Ñaase. Abu kaay, Abu kaay.
Abu ñëwal.
Léegi léegi gis nga kii. Pour wane la man du ma tëgg kat Siteu.
Waaw.
Bi Siteu di dem di Gambie di entraîné ji.
Waaw.
Man ak moom ak Abu Ñaase mi ñoo ànd. Man damaa mat mbër. Mais ku may xoolee tëggkatu mbër yaa ngi juum.
Li nga fi wax kay du ko wax.
Romb na loolu.
Ku may xoolee tëggkatu mbër yaa ngi juum.
Li nga fi wax kay bëre kat la.
Kii wa ngi nii ba ñuy dem Gambie li tax sànq ma téye ko sama yaram daw. Mooy da di gor.
Njaase gi.
Parce que Ndiasse dafa ànd ak Siteu bi dara xewul.
Dëgg la.
Mu dégg ci lu ne teewul tey la gën a jàpp ba pare nangul Siteu. Te li mu fowee ci foofu jàmbaar. Barki maam Serap Fall ñi ko fowee jàmm gën bëriwul. Mais xol bi moo rafet. Laaj ko ñoo ànd dem Gambie.
Njaase ngi jooy.
Ñoo ànd dem Gambie xoolal ñoo ànd dem Gambie. Pour te dire lambu Siteu abu mën naa ne la doon na sax phase bi nga dégg ci gars yi nii da doon dem. Kii lambu Siteu moo tax mu amaat état bi. Abu bàyyi woon na bëre war a tukki. Lambu Siteu moo tax mu école léppam. Bi ñuy dem Gambie abu moo ngi nekk lu bi ñuy dem Gambie abu moo ngi toll ni kii abu.
Siteu rek mu jooy.
Première jour bi ñu njëkk a dem si entraînement. Xam nga la ma Siteu wax? Moo ngi sama téléphone. Dinaa la envoyé image. Siteu da ko mbalak ne ma jiidi jëlal suñu premier entraînement nga xool abu nu mu toll, après bi ñu ñibbisi nga xool nu mu toll. Ma defal leen vidéo moom sama kóol ba léegi. Ne ko abu dégg naa la Siteu jàmm gën ñëpp a ngi sa loxo. Mu nekk benn nit koo xam ne moo tax lamb day suul ndaanaan. Yàlla yàlla dafa jàmm abu sànni si kàddu.
Ji léegi nii.
Seck yaa gore. Yaa gore ci.
Ñun ñëpp ñu lañ àndoon. Bu ko neexoon moom du seede lii. Dañuy ànd si dëgg, ànd si ndaw, ànd si ngor. Yaakaar naa Babacar gis nga ma balaa maa dem Gambie ni ma meloon.
Bilaay dëgg.
Mais dama toog entraîné wu ma rek. Sama entraînement sama deret la nekk. Dañ ñëw jili ma ne ko jili. Te buy ñëwaat ngeen ko tam doom parce que Gambie entraînement moo fa am. Te ñu ne buñ fooyee entraînement maa ko doon yee 4 heures du matin, man mii ñu ne dama dee dama yàqu. Te maa ko yee 4 heures du matin. Dawloo ko 4 kilomètres.
Ah.
Billaahi taguma sama bopp mais entraînement dafa nekk si man. Làmb nag moom noonu lu ne.
Wërsëg da cee am.
Di ko yee 4 heures du matin. Ñuy xuloo di ànd di ko dawloo 4 kilomètres. Barki alxuraanu karim. 4 heures, 5 heures, 6 heures ma yee ko nag nañ dem salle.
Kon lii tey bettu la de.
Billaahi xanaa gisoo ni ma doon waxee ci média bi ak ci TikTok bi.
Waaw.
Sa xel a daloon.
Billaahi du ko daan.
Mais ana Pimpi?
Pim bi ndeysaan.
Oh Pimpi.
Fii affaire yi métti. Man sax pour ma dugg sonn naa mais garaawul làmb nii la. Ma ñëwee gars yi ma lan téye dëlal ma na ma yow boo defee dara yow ñun dañuy jooy ma bàyyi lépp ñëwaat toog gars yi bàyyi ma ma ñëw gérer te buñ ma gisee seen xel dafa gën a dal parce que loolu lañ àndee.
Siteu loolu lañ àndee te ngir Yàlla nañu jox suñu roi boole ñoo empereur fay ñu Siteu ñu doon la ñu bëre empereur roi. Ak xanaa Balla Gaye war na mën a nangu jële nañ.
Ah, Balla Gaye.
Moom laa bëgg.
Balla.
Gannaaw Balla yow laa bëgg boo ma mayee ma jël.
Ah.
Gis nga ni mu def Tapha Tine.
Abu, dégg naa.
Balla.
Dégg naa da ngeen ko dencaloon dóor mu daanu de.
Mais ana kii grand kii waaye.
Kan?
Sëriñ yi tamit nañuy wàññi li ñuy wax.
Sëriñ yan?
Ah, Bambo dama koy wax de parce que dama daje ak moom si benn live. Man du ma sax weer démb rek waxaan. Mu wax lu garaaw.
Ah, gars yi de nag waar de.
Sëñ Mor mu ne dama wax benn wax ne sëriñ yi nañ bàyyi, mu ne damay tëb doom dóor bàyyi. Sax dóor yóbbu ma Modou Lo ñaari yoon ardo taxul fii di waat ci Yàlla lu mbër Siteu gars yi xamuñu ko de. Billaahi mbër kaamil la.
Moom Siteu.
Siteu mooy sumay bi muy gën a toll nii si lay bëre punkal yu toll nii di leen daan.
Maa ko seetaan ba poto Tafa
Yàlla rek a tax mooy wax boobu sax Siteu dëgër na. Boobu sax Siteu dëgër na Babacar, billaay boobu Siteu dëgër na. Siteu bu muy ñëw Maba Tapha Gueye boobu dëgër na. Siteu Babacar nii laa ko
Mais lamb di yàqu.
Nii ba nii moo tax man am naa ndam parce que mbapat laa commencé ak moom ba ñëw bëre roi des arènes am si ndam kon man sama.
Mais yéen da ngeen a jàpp ne yéen a daan.
Demal ngeen seetaan affaire yi.
Cey am.